Salaamaaleykum mbokki internet yi baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen ziare bu baax. Ñu ngi fii nag ci Touba marché Ocass, comme nañu ko daa defee. Tey ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Fallou, mën nañ ne Galas Xuma, moom mi nga xam ne moo jiite kuréel gi di Aziz. Tey nag ñu jàkkaarloo moom comme démb nee nañ cas communautaire am na fii ci marché Ocass, rawatina moom mi nga xam ne moo jiite commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Aziz. Démb ki nga xam ne mooy gouverneur de la région, préfet, sous préfet, docteur Dieng, ñoom ñëpp ak maire Abdoulaye Ka mi nga xam ne moo jiite maire bu Touba. Démb yëpp jàkk tase woon nañ fee nga xam ne mooy préfecture bu Ndaam, doon waxtaanee cas communautaire boobu, rawatina matukaay yi nga xam ne fas yéene nañu ko jël fii ci marché Ocass. Moo tax moom mi nga xam ne fekke woon na ko ba pare, moo jiite commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Aziz, ñu fas yéene waxtaan ak moom tey ci réunion bi bi ñu ko yëgee ak matukaay yi nga xam ne fas yéene nañ koo jël fii ci biir marché Ocass ba feebar bi du fi law. Sëñ Fall, maa ngi lay nuyu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi, soxna Ami, ñoo ngi lay siyaare, di siyaare mbokk internet yi nga xam ne ñooy suivre Infos Rewmi, di leen siyaare bu baax, di leen jaajëfal, di sant Yàlla bu baax, di ñaanal Sëñ Muntaxa, xalifa général des mourides, suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ba li mu yéenee liggéey Sëriñ Tuubaa mu defee ko ni ñu ko bëggee. Ginnaaw bu loolu jàllee, li nga wax ci démb mooy dañoo signalé démb benn cas boo xam ne dafa nekk fii ci marché bi. Boobu ci la ñu woo, yëgal ñu ko, woo ñu am ndaje ci marché bi ne yëf ni kat yéen la yitteel, yéen commerçant yi ak transporteurs yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ŋànk dëkk bi ak maire yi ak préfet ak sous préfet ak gouverneur. Ñëwee ñu waxtaan daal, mooy ay mesures la ñu war a jël yoo xam te ni kat wax nañ ni am na cas boo xam ne am na ci dëkk bi, te it dañ ko war a fexe ba mooy cas yi nga xam ne moom lañ gën a ragal, ndax cas boo xam ne mooy xamuñu fan la ko jëlee te mu doon loo xam ne xañaan law gi la ñuy ragal. Loolu nag biñ ñu ko waxee, ñu seet matukaay yi nga xam ni moom lañ ci war a taxawee, te loolu mu war ñu ñun marché bi nga xam ne marché bi mooy dëkk bi, te lépp lu xaw ci dëkk bi rek maanaam daj na dëkk bi. Moo tax bi ñu ko déggee, gouverneur ak sous préfet ak préfet wax li nga xam ne jàpp nañu suñ ko defee yëf yi dina fi gaaw jeex, ñu jëm ñu jël ay matukaay def ko. Mooy marché bi ñu bàyyi xat-xatloo bi nga xamante moo fi nekk. Loolu luñ ci mën ci wàññi ko nañ ko wàññi ko. Ginnaaw bi ñu digle ay sel ñi nga xamante amoon nañ sel seen biir place, ñu gën ko fonk. Gouverneur ñaan nag commerçant yi, képp koo xam ne mën nga koy nga takk masque saa sooy liggéeyante, saa sooy jëflante ak ay jëndkat, ngir virus bi nga xamante moo war a mën a jógee ci nit ki di jëm si yow, ngir nga mën ko mën a protéger. Kon loolu ñoo ngi koy bàyyi loo xel commerçant yëpp. Képp koo xam ne suñu borom dogal na nga mën a jënd masque, bàyyi ko sa place ngir client yi ñëw, saa su ñëwee nga jëflante ak ñoom, nga takk ko ba keroog ñuy ngay taqale ko ak ñoom. Loolu ñoo ngi ci sensibiliser commerçant yëpp. La ca dolli ko mooy nañ fàggandi ko waat baytu ko dajo yi, béréb yi nga xamante ni dafa xat, lu mel ni muy réseau bi ak mbedd mii nga xamante ni kenn mënu fa jaar sa morom. Loolu waxoon nañ commissaire mu dimbali ñu ci indi ñu ay alkaati ngir ñu xàll yoon wi mu gën a yaatu, ngir daje yi nekk foofu ñu mën koo tasaaroo. Wax nañu ne nañ respecté heure bi, ndax mayoon nañ ñu ba 4 heures tey ngir ñu sàmm sunu kaaraange, ngir bëgg lépp dañ fi. Moo tax ñu ne léegi tralage ba ñu mayoon muy 4 heures dañ koy bàyyi. Kon ba 3 heures pile jototee, fépp ab commerçant fekk na nga xam ne mooy ndigal li nga jot ko, moom lañ jot ngir fexe ñu tëj suñu place, dellu suñu kër, ngir daw virus bi, ngir ñu mën a tasaaroo ci dëkk bi. Loolu la ñoo ngi ciy fàttaliwaat ma marché bi, xam ni nit ki bu ñëwee ni la tëjal, sa kaaraange la la bëggal, ndax mënoon naa egg ci ñu tëj marché bi. Te comme loolu eggun ci nag, li ñu ñaan Yàlla mooy fexe ba ñu sàmmanteeg ndigal yi ñu jox ba doon egg ci tëj marché bi, ndax buñ ko tëjee am na ñoo xam ne dina metti ci moom, te bu demee ba yëfi feebar bi gën a law di tas te amut fuñ ko foo nuñ ko mën a saafara, mooy bu kenn ñëwati marché la ñuy wax nañ toog seen kër ba keroog feebar bi wàññi ko. Loolu nag Yàlla buñ ca yegg, ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni moom lañ yaakaar te mooy sunu sëriñ, te yàpp naa luñ ko dis lu ne mu fajal ñu ko, mooy nañ fexe ba cas bi nga xam ne mooy bi fi feeñ, Yàlla na fi jógee ba benn cas dootu feeñaat ci barke Sëriñ Tuubaa. Yàlla am na ko, mën na ko. Loolu ñoo ngi ciy woo commerçant yëpp.
Nan nga ko dundee ak commerçant yi bi feebar bi amee, préfet woo la, gouverneur woo la, nga dem préfecture? Bi nga ñëwee, ndax def nga benn réunion ak commerçant yi nga xam ne yaa leen jiite?
Waaw, ndax man yëf yi sax xibaar bi bëkk démb mooy bi avant gouverneur di woote ci ajjuma ci ngoon la rumeur bi commencé dégg ne dégg naa ab cas bu am marché, ndax waajit dëgg la ci marché bi la doon xëy, waaye moom mag la moo xam te ne xañ ab liggéeyam déngutoon noonu, te moom jàmbat sibiru la doon jàmbat. Koo xam te ni mag la moo xam ne sibiru mooy li nga xam ne moo ko daaneel. Waaye jamono ji fi mu toll nii, jamono ji loo xam ne daanaka loolu dal lu ne, daanaka kenn dematu hôpital di seet nangam, ndax loolu dal lu ne da ngay jàpp ne sibiru war nga koo mën a affronté wu ba mu jeex, ndax comme yëf yi ci ni muy feeñe mooy saaru sibiru lay def, di metti sa bopp, di metti sa loos ak di ay di sëqat ak yooyu. Te loolu fi mu toll nii comme am na ñu bari yoo xam ne ñaari ci sibiru lay jaare, lu mel noonu mooy li nga xam ne moom ci la ko jaare. Moom depuis le 26 sax ñëwut marché, ndax ba mu ko daaneelee xaw na yàgg ci la doogoon ba ñëwut marché bi. Kon li ñu doon ragal ci contact yi ci biir marché bi, yaakaar naa dina gën a mën a wàññeeku baax a baax. Comme moom yëf yëgoon na ci boppam ne ab sibiru ba mu tax mu gàllankoor ba tax na mu ko doon faju, ànd ak rakkam mu di ko ci dimbali, di ko ci jàppale ba defoon nga xam ne moo rakkam lañ jàpp ni. Kon xañ na Wàll rek ci la ko war a wàll ak ñëm dëkkal. Moo tax ñooñu lañ am cas suspect ba ñooñu lañ évacué ngir yóbbu leen hôtel ngir ñu mën leen a testé, xool leen ba xam ñoom wàll nañ ko wala wàll leen ko. Waaye ñoo ngi ñaan Yàlla daal mu yem ci moom mi nga xamante ni moom xañ na moom la doon jàmbat ba ñun ñëpp mën a nekkaat seen activité. Tey dalloo xel nit ñi nga xamante ni ñoo ngi ragal marché bi, wane ni marché bi kat fa la yëfi amee, ndax nit ñi bu ñu xasee dégg ni marché la amee rek, ñu bare bari dañ daal ragal ni kat marché ko fa mën a la faa toppee. Waaye matukaay yi nga xamante ni ñun war nañu wax di Yàlla ñoo ngi ca woon, te xanaa dañ koy gën a dolli rek, ndax déggaloon nañ commerçant yi kenn ku ne boo ko mënee nga jël ab sel teg ko sa buntu place. La ca dolli ko it mooy nga wut ab panneau raxasu teg ko sa buntu place di ko raxasu, ndax ñun association bi nga xam ne ñooy assiste te jiite commerçant yi wutu nañ ay bërigo yoo xam ne 200 litres la, yoo xam te ni defoon nañ ko, def ci ay robinet, def ci ay paan yoo xam ne moo koy tiim, jël eau de Javel def ci ba lépp luy rey microbe bi ñu ko def, nga xam ne fépp fu waay jógee ci marché bi bala nga dugg ci buntu marché bi nga raxasu ci. Loolu nag dañ koy gën a dolli, gën cee sensibiliser nit ñi, gën ñu cee jàppale, fexe ba fépp fu mu àggutoo nit ñu fexe ba àggale ko fa ba mu daj kapp marché bi, ndax marché bi mooy dëkk bi te ñun marché bi lañ am. Kon nag koo kenn ku ne la nga am te xam ne wóor na la moo fa ngay teddee, da nga ko war a fonk ba lépp loo xamante ni te yàpp naa ne buñ ko defee noonu ba marché bi set, ndax ñi jóge ci kër yi ci marché bi dañuy ñëw. Kon ku ñëw ci marché bi set, boo delloo sa kër set, yaakaar naa suñu borom dina la mën a musal. Tey ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëw ko, foo toll di ñaan suñu borom musal ñu ci balaa bi ba mu jóg fi tàkk. Loolu nag la ñuy ñaan Yàlla, ndax Yàlla dara tëw ko. Nim ñu may woon ba fan yi ñu am zéro cas, tey ñu xëy dégg bi nañ ñoo ngi ñaanal Yàlla mu yem ci bii ba marché bi doon zéro cas, te loolu wax Yàlla ñoo ngi koy ñaan di ko yaakaar bu baax a baax.
Rakk jooju ndax mën nañu xam ci marché bi la doon jaayee wala?
Waaw, marché bi moom xañ na moom déedéet, moom dégguñu fu mu nekk ci place boo xam ne xam nañ ko fi. Moom ci boppam moom mooy ki nga xamante ni mooy malade bi nga xam ne moom ci marché bi la xëy, te am njaayam nag Yàlla dogal na noonu taxu doon am solo, ay daa xawoon a soppi ko ba xam ne xawoon naa néew doole ci wàlla njaay ba nga xam ne waroon na jëflanteeg nit ñi sax, jëflante bi demewul noonu. Moom daana ñëw ci marché bi, waaye place ba suñu borom def na yëngatu gu ya nga xam ne yëngatu waroon na war a yëngatoo dëgg dëgg amul doole, yëngatu gu yamamaay la. Te it Yàlla dogal na comme sibru loo xam ne amoon na distance ak marché bi, wax dëgg Yàlla ci la suñu xel gën a dala ba xam ni xañ na contact yi waroon am dëgg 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 bañ koy ragal naan fu waay jaar war na fi mën a wàll ju bari. Loolu ñoo ngi ci rafet njort bu baax a baax te xam ne xañ na suñu borom dinañu dimbali ba niñ ko foogee duñu demee.
Dalalaat xel yi ci taabal yi marché bi, nga xam ne taabal yi bëri na, ñii lal ci mbedd mi, ambulant yi ci biir. Nan nga leen mën a wax ñoom buñ mënee toog seen kër, wala nun leen mën a dimbalee ba ñu mën a toog seen kër ba lii jàll ak jàmm, ndax xam ne ne marché bi xat na lool ak li ñu fiy dégg?
Waaw, loolu moom commissaire ak gouverneur ñun ñëpp bokk nañ ci waxtaan ni leen nag am na ci loo xamante ni yéen a yor kaaraange dëkk bi te yéen ñu ci mën a dimbali, mooy bërëb yi nga xamante ni nit ñi dañ fay dajaloo te gën faa bari, lu mel ni marché bi mooy mbedd mi nga xam ne mooy mbedd wetu nga xam ne oto mënatu faa jaar, dara mënatu faa jaar, nit ñi taabal yi dafa rasaloo. Loolu ñoo ngi ñaan ñu xalal ñu yoon wi ba mu yaatu, ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci kaw yoon yi ñu bàyyi ko te bàyyi yoon wi nit ñi ku mën a dem te doo laal sa morom nga dem sa laal. Lu mel ni réseau yi nga xamante ni def na ci mbedd nit ñi di fi taxaw tax ñaare suñu wàccee sax ñoom réseau yi dañuy continuer ñaare ba timis. Loolu ñoo ngi ñaan commissaire mu wut ay alkaati yoo xamante ni dina mën a jàmmarloo ñooñu ba xam ne du fépp fu daja am ñoom ñu fekk leen fa indi seeni matukaay ba saa su wàcc jotee nga xam ne 3 heures jotee duñu gis kenn kuy dox, ngir Yàlla suñu borom dimbali ñu ci li nga xamante ni moom la ñu ragal mu jeex ci dëkk bi. Ñoo ngi sensibiliser commerçant yëpp daal, di leen bàyyiwaat xel, nañ moytuwaat jaxasoo bi, di xamal ni lépp lu waay defit na nga may distance ka nga koy defal it, bàyyi xel lu baree bari loolu, ndax suñ ko bàyyee xel rek jàpp ne am na feebar bu fi nekk bu mën a wàlle, yaakaar naa bu kenn bàyyee xel yaakaar naa xeex bi dina gën a yomb ci ñun ñëpp. Kon ñoo ngi leen dénk képp koo xam ne amu woon sel wala ab panneau raxas it na nga ko wut def ko sa place, ku mën a wut bërigo yi nga xam ne doon nañ ko tasaa si marché bi ngir mu gën a mën a baax, nga ne képp ku jëm si yow nga ne ko raxasul fee ba set. Loolu it ñoo ngi koy dénkaat commerçant yi. Wàllu masque yi it moom itam xañ na ba amut ci marché bi, ñoom itam ñoo ngi ñaan moom itam ñi ko war a liggéey moom itam ñu jàppandal ko ba nit ñi ba xam ne kenn ku ne mën ko wut teg ko sa place, saa soo amee client booy jëflanteel nga takk ko ba keroog ngay tàqale ko client nga doog a mën a delluwaat sa bopp. Loolu yaakaar naa bu ñu ko sàmmantee incha Allah diir bu néew rek da déggaat comme liñ doon dégg ci fan yi ci ginnaaw. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñoo ngi leen sant yéen tam yéen waa Infos Rewmi di leen seen liggéey bu rafet ci sensible bi nga xam ne yéen ñu ci mën a jàppale ngir suñu waxee ñëpp mën cee jot, te loolu rek la ñuy xaar ci yéen. Yàlla na suñu borom defal ndam ba fa ngeen bëgg a egg ci média bi ngeen egg fa. Suñu xol sedd na bu baax a baax. Wër nañ ay bërigo yu mel nii yoo xam te ne wër nañ ko ci koñe yi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi yëpp, digal commerçant yëpp ak mboolem client yi ñëw ci marché bi, ku ci romb bërigo bi boo ñëwee bala ngaa dugg ci biir marché bi na nga raxas sa ñaari loxo ba mu set wicc, ba mu set, ngir eau de Javel bi mën a rey microbe bi nga xamante ni mooy li ñuy jàngoro ñuy dégg mën a jeex ci dëkk bépp ak ci marché bi. Kon nag ñoo ngi ci sensibiliser commerçant yi ak ñi nga xam ne ñoo ñëw ci marché bi, faa fuñ romb bërigo yi rek ñoom ñëpp nañ ci raxasu, du wañu dugg ci place bu dugg dañ fi fekk sel ngir setal sunu loxo, ngir sàmmante kaaraange. Dénkaat commerçant yi mooy masque yi ma waxoon léegi nag, kenn ku ne wut am masque teg sa place, soo wax sa client nga def ko. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm, di leen ci woo yéen commerçant yëpp. Barke Sëñ Tuubaa, suñu borom dàqal ñu jàngoro ji ba mu dem.